Matar, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la dalal suñu site d'information Sénégal 7.
Yow Ibrahima, maa ngi lay delloo ziar wér, di rafetlu tam aussi émission bu baax a baax, di la jaajëfal yow tam aussi ah.
Alors Matar, ñu gis stade Amadou Barry tëj nañ ko depuis au mois de janvier. Ñu waxoon dañ koy réfectionné waat, defaraat pelouse bi ak tribune bi, mais ba te on est au mois d'août, te loolu moo tardel li nga xamante ni mooy démarrage yu nawetaani Guédiawaye. Mën nañ xam ni lan moo tardel pelouse stade Amadou Barry bu Guédiawaye?
Bon, ma yokkal la tam aussi ba ci piste athlétisme tam aussi waxoon na dañ koy defaraale. De même temps tam aussi vestiaire yooyu yëpp waxoon nañ quoi. Bon, en fait, bon, man loolu li ma ci mën a wax mooy que tey affaire bi dafa nekk de façon informelle. Tey jii Waaw, parce que kenn comprendre tul, kenn xamul tey maire bi moo war a joxe la bonne information.
Pourquoi nga ni de façon informelle?
Kenn xamul communication maire bi. Actuellement liñ ciy dégg dafa mujjee bari. Mais bon, en fait, ñun luñ ci mën a wax, ñun de dañ ñu woon stade Amadou Barry dañ ko tëj de mois de janvier. Juste après bi Guédiawaye FC joué ak Jaraaf. Ñu ne stade bi dañ koy defar ci defar boo xamante ne defar bu gaaw lay nekk. Juste que dañuy tegg pelouse bi, defaraat li nga xamante ne mooy piste athlétisme bi. Ba engagé woon nañ avec un entrepreneur boo xamante ne fii la dëkkoon Guédiawaye, ñu ko doon wax monsieur Mbaye Lo. Am ànd ki tam aussi, il paraît, ak waa 1xBet ba ñëwoon def seen lancement et tout ça. Léegi nag ci lancement boobu ñoom xamaloon nañ ni carrément nee ni stade bi ci mois de janvier bu ñu ko tëjee, les travaux vont démarrer, mais dañuy njëkkee ci piste athlétisme bi. Juste que may temps li nga xamante ne mooy xadaratu juma bi waroon am en février jàll bu, mais ci jouru xadara bi nee woon nañ dina fekk piste athlétisme bi day pare. Léegi bu xadara bi jeexee, li des mooy lalli pelouse bi, teg pelouse. Kon ce qui veut loolu de mois de janvier la woon. Léegi ñu jógee janvier, février, mars, avril, gisuñu benn travaux ba stade mujjee taxaw na ba ay match sax commencé waat fa. Mais Guédiawaye FC mënut fa woon recevoir, ndax demoon na ba jël xaalisam ñëwaat di xool yenn côté yi bon ci stade bi pour réfectionner ko pour mun fa eggale ay matcham. Mais gis nañ ni bi ñu defee loolu tam aussi ba pare, ligue bi tam aussi mayaatu leen pour ñu mun a def foofu noonu.
Après léegi ligue bi dina defee benn circulaire ne.
Voilà, tëj stade pour que Guédiawaye FC mënul recevoir ci condition yu mel noonu quoi. Mais club bi ak dirigeant yi génne woon nañ une somme de 1 million de francs CFA defaraat fi nga xamante ni mooy fi yàqu, fi am yàqu-yàqu yi ci stade bi quoi. Mais dommage que yooyu yëpp, bon, bi mu amee gisaatuñu liggéey boobu, gisaatuñu liggéey boobu ba nawetaan war a démarrer, équipe bi tam aussi war a démarrer, def seen i ay recrutement, def seen i ay démission, xam nga, def lépp ba commencé seen i entraînement. Ba ñi 15 jours moo des nawetaan di commencé, ci la un lettre génn que mairie bi nee na dafa bëgg a tëj stade pour defar ko pour une durée de 25 jours. Bon, bi ñu ko déggee ñu, bon, ñu ne entre léegi ODCAV, xam nga, waa nawetaan d'accord uñ ci, d'accord nañ ci, ba au final nawetaan génn daani non, puisque maire bi ne day defar stade bi pour 25 jours, 15 jours yi ñuy tardé loolu du mun nañ ko rattraper quoi. Kon donc mun nañ ko libérer stade bi mu defar ko. Sur ce, après ci la mairie bi ñëw déplacé wu, xam nga, dindi li nga xamante ne mooy pelouse bi. Voilà, dem nañ na ba au delà de ces 25 jours, dem même au delà de ces un mois et quelques jours tam aussi gisuñu dara pare, gisuñu tam aussi pelouse. Actuellement affaire yi commencé jaxasoo, moo tax foo toll yaa ngi gis nit ñi ñi ngi wax, ku nekk yaa ngi wax, affaire yi jaxasoo na quoi en fait.
Mais actuellement mën nañ xam fan la travaux yi toll?
Waaw, actuellement travaux yi, ku dem ci stade bi gis nga fu mu toll. Gars yi actuellement ci toiture bi lañ nekk, mais dame woon nañ li nga xamante ni mooy fi pelouse war a tege. Mais jusqu'à présent lii li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg la nit ñi bëgg a gis, la population bëgg a gis, mooy li nga xamante ne mooy ñax mu vert bi, muy pelouse bi.
Mais pelouse fu mu ne, Matar?
Waaw, pelouse bi, pelouse que doo laaj waa mairie fu pelouse, ndaxte tey aussi li pare am na li ñu naan dafa dem de façon informelle, ndaxte tey ñii dañ naan pelouse baa ngi Foire, ñii naan pelouse baa ngi Diamniadio ay.
Déggoon naa ñu ne pelouse mooy Foire, mais barki démb dégg naa ñu ne mooy jëm.
Waaw, nee mi ngi Diamniadio te fa mu nekk ay machine na ko war a yëkkati et tout. Am ma ñu ni kon xanaa loolu pelouse deuxième mai la, ndax jàpp naa ne bu dee pelouse bees buy doog a wàcc day nekk ci dans un conteneur et tout ça. Mais pour bu ñu naan pelouse bi naan mi ngi ci ay hangar, ay machine na ko yëkkati, jàpp naa ne xanaa kon loolu pelouse deuxième mai la aussi quoi. Gars yi, buñ ñu Guédiawaye du ville bu ñu war a fooye quoi en fait. Guédiawaye dëkk sport la. Ñaata ASC ñoo fi nekk? 53, ñi naan 54 ASC ñi ngi fi. Muy dëkk bu neex a organisé. Nawetaanu Guédiawaye daaw moo dàq ci nawetaan yu Sénégal. Kon donc Guédiawaye dëkk sport la quoi. Kon donc suñu autorité nañu respecté waat acteur sport yi nga xamante dañu fi nekk quoi.
Mais jusque là lan la monsieur le maire Ahmed Aïdara teg ci loxo population Guédiawaye concernant li nga xamante ni mooy pelouse bi?
Waaw Ahmed, c'est-à-dire man li muy teg ci loxo te dafa dem ba moom en tant que maire, tu vois, su la waxee ay waxam doo ko mën a gëm quoi. Te loolu c'est dangereux pour un maire quoi, ndax dama jàpp ni tey maire dafa war a am hiérarchie, dafa war a am organisation. Tey bu amee communication bu war a génn ci mairie, je pense que cellule de communication ñoo ci war a wax, te la ñuy wax dañ doon lu strict, loo xamante ni du dugg ci nopp di génnaat ci noonu, maanaam day nekk loo xamante ne bu ñu ko waxee luy am la quoi. Mais ñun fii à Guédiawaye dañu gis maire bi toujours moom mooy communiquer, mooy wax, mooy joxe date. Date boobu bu ñëwee duñ gis et tout ça. Xam nga tey moo tey bu génnaatoon nii mënuñu dans 10 jours wala dans 20 jours, dañ naan axem, dañ naan axem, te loolu baaxul ci ñu koy wax dans ci autorité bu toll noonu aussi quoi. Je pense que mairie bi nañ xoolaat baax a baax na conseil municipal bi et tout ça, les agents de la mairie, nañ xoolaat mairie bi quoi, ñu waxaat ak aussi le maire, ñu xool jéem a professionnel au moins sax. Tey mënuñu nangu boobu ba tey yéen a ngi toog ci mairie bi benn li nga xamante ni du kii quoi. Stade bi defaruñu stade quoi. En fait dañuy réfectionner, te defaroon stade mooy nga mabal stade, tabaxaat tribune et tout ça, mais dañuy réfectionner. Réfectionner mooy damay teggi pelouse tegaat pelouse, damay teggi toit tegaat pelouse, loolu tegaat toit, loolu ana lu ci metti aussi quoi. Ba affaire bi war a retardé ba tey jii jeunesse su Guédiawaye ñëpp a ngi ni toog, kenn xamul noo war a def, nawetaan dina am du am. Loolu au final daal c'est malheureux pour Guédiawaye quoi.
Tey la mardi 19 août. Te ministre des sports waxoon na ni nawetaan yi au mois de septembre lay jeex, nawetaan yu nekk Sénégal yëpp. Waaw, 15 octobre la nawetaan di jeex. Est-ce que actuellement ñoo ngi 19 août, 15 octobre, est-ce que jàpp nga ni waa Guédiawaye mën nañ cee débuter nawetaan yi, jeexal ci au mois de octobre?
Bon, en fait dina xaw a compliqué, ah, dina xaw a compliqué, à moins que tey autorités yi comprendre situation Guédiawaye, ndax tey nawetaan ñëpp ko bëgg a jouer. Ah, kon donc tey bu ñu ñëwee ba tey ñu ni tey nawetaan Guédiawaye am na retard, je pense que tey ak date yooyu noonu ñu wax, nga xam ne même bu ñu commencé woon à temps sax mun nañ ko bañ a matale. Kon donc je pense que ni tey ñu ngi essayer jouer, xool ba xam rek. Mais bu ñu jouer tam aussi, bu ñu yeggee ba cappaandaw, je pense bien que ne autorité war nañu mun a am compréhension à Guédiawaye, xam war ñoo mun a may benn dérogation pour ñu mun a yeggal tam aussi suñu nawetaan aussi quoi. Waaye loolu daal la ñuy ñaan en fait, bu ñu demee ba au cas où ñu war a démarrer suñu ay match aussi quoi.
Waaw, travaux yi avant loolu, gars yi avant nawetaan dañoo waxoon ni que dañuy defar stade Amadou Barry. Defar bi sax gars yi réfectionné lañ waxoon. Réfection bi, pelouse bi lañ waxoon lay changé ak toiture stade Amadou Barry. Gars yi ñu wax leen loolu noonu, équipe yëpp dem entraînement ji, dem di préparer seen nawetaan. Xam nga boobu ba léegi gars yi di xaar stade Amadou Barry, gisuñu benn presque avancement. Toiture yi ñu ngi gis gars yi ñu ngi liggéey, mais liggéey bi effectif bi ñu fa war a gis dëgg gisuñu ko biir stade Amadou Barry. Pelouse bi mooy nekk impact principal instant yii nii. Pelouse stade Amadou Barry moom la ñëpp di xaar pour commencer nawetaan Guédiawaye. Boobu ba léegi nag kenn gisul pelouse, kenn xamul fu pelouse nekk.
Mais pelouse fu mu nekk actuellement? Parce que maa ngi doon tekki benn communiqué ne pelouse bi mooy foire, maa ngi déggaat barki dem ñu ne mooy jëm ñaajo.
Waaw, instant yi su ma la nee pelouse bi fii la ne, damay wax lu ma neex, ndax ñi yor liggéey bi muy waa mairie Guédiawaye, Ahmed Aïdara jiite ko, boobu ba léegi ñu ngi leen di dànkaafu, di leen wax ci wàllum nawetaan Guédiawaye. Instant yi xam nga investissement yi dafa bari, investissement yi dafa métti ci ay yi. Boobu ba léegi ñu ngi jox joueurs yi passe, xam nga, te nawetaan Guédiawaye ku xam ñëpp xam ne ñëpp ñu ngi koy waaj. Man fu nekk la ma nit di woowee, nit extérieur, sous région yi, fépp la ma nit di woowee naa Ibou nawetaani, nawetaani, nawetaani. Instant yi tey seen i gars yi, maire bi seen i information léegi Guédiawaye dem na ba teewatul information maire bi. Tey ñun la lii, suba ñun la leer. Déggoon nañ fi ñu ne pelouse bi mi ngi foire temps yi, déggoon nañ ñu pelouse bi mi ngi Diamniadio. Démb démb ak barki démb déggaat na ñu ni pelouse u stade Amadou Barry mi ngi Diamniadio, war na ñëw, mais bu tawee du mën a ñëw. Ñu ne bu tawee du mën a ñëw, bu tawul dina ñëw. Démb gis nañ ni que Guédiawaye fenn tawu fi démb. Ba léegi nii tey gisuñu pelouse.
Mais 25 jours la ñu waxoon mooy deadline réfectionnement bi. Actuellement dépassé nañ 25 jours.
Waaw, 25 jours lañ waxoon, dépassé nañ ko. Dépassé nañ ko. Keroog gars yi, les 53 ASC def nañ point de presse, wax ak waa Guédiawaye, ne leen ni que instant yii nii luy jot jot na, il faut que nu jug jàkkaarloog ñii, ñu wax nu lu leer. Boobu ba léegi nit ki boo yoree liggéey boo xam ne liggéeyu jeunesse la, liggéey boo xam ne liggéeyu tout un département la, war nga génn leeral. Boobu ba léegi monsieur le maire, nit ñi ñu ngi wax, mais génnul leeral, kenn deful conférence de presse. Te ñun population bi daa am lu ñuy xaar si moom. Tey bu amee lenn lu lëndam suñu bopp, moom war na génn def conférence de presse, wax nit ñi kat avancement liggéey bi fii la toll, liggéey bi yoo ko tardeel, mu wax nu tamit bu dee dafa am problème ak promoteur yor stade Amadou Barry, ñu xam quoi.
Mais retard bi nga xamante ne moom si stade bi, yenn conséquence la mën a am si ASC yi?
Waaw, instant yii nii gis nga nawetaan yëpp commencé na, nawetaan Sénégal yëpp commencé na, nawetaan Guédiawaye commencé gul. Instant yii mun na ni nawetaan yi commencé yëpp presque ñu ngi seen deuxième tour, troisième tour. Guédiawaye boobu ba léegi commencé gul. Kon impact am na instant yii nii. Gis nga ministre des sports bi lu mu waxoon ci nawetaan ni ko dañ koy tënk ci ay mois, 3 mois. Xam nga léegi ak ba heure bii nii ñu ngi si instant yii nii mois de août bi léegi mu jeex. Commencé gunu nawetaan Guédiawaye. Léegi ñun instant yii ñëpp a tiit, est-ce que nawetaan Guédiawaye dina yegg ak li ministre bi di wax.
Waaw, maa ngi gis ñu délocaliser match yi, yóbbu ko yenn yi Pikine, yóbbu yenn yi tamit fële Parcelles. Match yi ñu comme ñu programme ko 8 heures ak ay match 10 heures. Yooyu tamit am na ay inconvénients ci joueurs yi ak équipe yi.
Waaw, gars yi waa zone mujj nañ jël décision ne nawetaan yi dañ koy commencé ci ñaari stade, stade Pikine ak stade Parcelles. Instant yi nag am na polémique, am na polémique. Yenn supporters yi nangu nan, mais yenn supporters yi ñu ngi kaas. Nee nañ match suba teel te aussi te gars yi nee nañ Parcelle bu dee Parcelle lundi li leen fa am, vendredi, lundi, mardi, ay jour ouvrable la, amuñu benn jour weekend. Xam nga match suba teel boo ko bëggee see nit ñi war a xëy dem liggéey ji, nga war a yeewu dem liggéey ji, war a yeewu tam 8 heures naa da nga dem stade. Loolu c'est difficile, dafay métti, dafay métti trop trop trop. Mais instant situation oblige, gars yi nañ comprendre waa zone. Gars yi nee nañ dañuy commencé, mais après fii lañuy yeggalee, si stade Amadou Barry lañuy yeggalee. Waa zone quatre zone moo am Guédiawaye: zone 2 ak zone 1 ñooy dem Parcelle, zone 3 ak zone 4 ñooy dem Pikine. Mas mat naa.
Ban message ngeen di lancé le monsieur le maire Ahmed Aïdara par rapport ak travaux yi?
Waaw, di ko wax ni ko waa Guédiawaye, Guédiawaye du nay noonam quoi. Guédiawaye du nay noonam. Moom Guédiawaye moo ko fal, lépp lu mu doon Guédiawaye la. Ahmed Aïdara lépp lu mu doon Guédiawaye la. Ñun ànd nag moom ci lépp. Xam nga tey jii nii bu Guédiawaye soxlaa, moom daa war a bàyyi lépp lépp lu mu jàppoon, ànd ñëw ci li population bi bëgg. Xam nga di ko woo rek ne ko mu ñëw, xam nga mu déglu gars yi, mu xam ni Guédiawaye moo ñor ñëpp, intérêt Guédiawaye avant tout. Ñun lu ñu koy ñaanal mooy réussite, réussite am mooy réussite u Guédiawaye. Tey moom bu réussité mooy Guédiawaye moo réussite. Ñu koy xam nga wax mu ñëw wax nit ñi lu leer, wax nit ñi lu leer, jox des bonnes informations gars yi, ñu mën a am lu ñu dégg loo xam dina dal xelu nit ñi.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ ci yow, jaajëf.
Waaw, gis nga dama soo xoolee sama kanam nga xam dama désolé quoi. Billaahi wallaahi taalaay.
Loolu.
Ah mais désolé bi ñëpp xam nañ nu mu doon gars yi muy sur stade Amadou Barry bii nii depuis ça fait longtemps. Waaw, ba léegi gars yi gisaguñu gars yi lu ñu digoon ba léegi.
Mais fu mu toll?
Ah, instant yii nii, instant yii fu mu toll moom mënu ma la wax fii la toll, ndax stade bi di boobu ba léegi soo duggee lu ñuul nga doon gis. Te ba léegi lu ñuul ngay gisaat. Gars yi toiture bi lañ nekk rek. Waaw, mais synthétique bi moom gars yi gisaguñ ko.
Mais ani pelouse fu mu ne?
Non, pelouse bi moom gars yi saa su ne nga dégg moo ngi Diamniadio, moo ngi foire. Te boobu ba léegi barki dem am na ku génn ne lundi pelouse bi nee na ñëw, su tawul Yàlla ji téye tawam. Ba 20 heures, 21 heures muy doog a taw. Gisuñu pelouse, dégguñu pelouse, gisuñu conteneur tamit bu gaare. Mais tamit affaire yi moom kenn xamul nu mu demee nii quoi.
Pelouse bi conteneur pelouse bi wàcc na, moo ngi foire.
Non, ah loolu rek nga si dégg de, conteneur bi moo ngi foire wala moo ngi Diamniadio, loolu rek nga si dégg di boobu ba léegi. Ça fait 6 mois.
Lan moo ko tee mu ñëw? Lan moo ko tee mu ñëw?
Mais damaa yaakaar gars yi amuñu mais est-ce que Man damaa yaakaar ni gars yi amuñu xaalis, damaa yaakaar gars yi amuñu xaalis, ndax tey jii nii munoo defar sa stade, damyee terrain ba mu normal, roose ko ba mu normal, dara desul lu teg pelouse.
Foire ak Diamniadio moom fekkee foofu lan ne.
Boobu ba léegi pelouse baa ngi Diamniadio, mu ngi foire. Mais tamit bu dee tamit affaire dafa am leneen lu si luus, gars yi nañ génn teg ko si taabal bi ñëpp xam. Ndax tey jii nii instant yii nii Guédiawaye di war a jouer ji ba Parcelles, Guédiawaye di jouer ji ba Pikine. Xam nga yooyu noonu tamit dafa nekk ay yeneen action yoo xamante ne dafa xaw a metti. Ndax tey jii nii yaa ngi gis buñ programmé match matin yi rek, waa Parcelles automatiquement ñooñu génn di wax ay affaire violence. Te loolu mun na bañ a ñàkk. Tey jii suñu stade su pare woon tey jii nii, loolu yëpp dañ si fekk. Pikine tamit noonu, yaa ngi dégg tamit ñoom tamit ñoo ngi naan ay asiko fajar yeeg yooyu noonu dañuy déranger. Xam nga dafa métti, dafa métti, ndax tey jii nii imagine tey yow nga am liggéey boo war a liggéey, nga nekk dirigeant équipe bi, équipe bi ñu programme ko lundi, yow far force da ngay dem si équipe bi bàyyi sa liggéey. Loolu dafa métti. Comme tey jii nii suñ pelouse su pare woon tey jii lii yëpp duñ si fekk. Ndax stade Amadou Barry moom daanaka Guédiawaye moo ko moom, moom rek a fii see newtaan. Te bu doon tey jii nii stade bi pare na, ñu si newtaan daanaka instant ñëw si demi final. Waaw, gars yi moom saa yi moom dafa war a jàpp.
Mais benn message nga yónnee monsieur le maire Ahmed Aïdara?
Non, monsieur le maire moom benn message bu ko ñëpp di yónnee laa koy yónnee, muy mu tegal ñu pelouse bi, gars yi football si. Te am en plus championnat Sénégal mu ngi ñëw, surtout loolu nawetaan après day jàll, championnat Sénégal day ñëw. Te ñun waa Guédiawaye FC soxla nañ stade bi ak doole.
Mais pelouse bu pare lu bénéfique la pour GFC.
Non, moom laa lay tegal nii, moom laa lay tegal nii, ndax ñun dañoo dund daaw lu métti si championnat bi. Barki Maam Serap Fall, Yàlla rek moo si jàpp, mais bu du woon loolu noonu dañuy wàcc Ligue 2. Ndax imagine tey jii nga war a jouer ak ay ku mel ni Pikine, nga war si am xaalis bu bari, lu mu gàtt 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 war nga si am 6 millions wala 7 millions, 8 millions. Tey jii ñu jël match bi yóbbu ko Thiès, def ko ay huis clos.
Nga war a tasanteeg ay Tëngéej, jël match yi yóbbu ko ba ay Yoof, nga war recevoir ay Yoff, Parcelles nga fay recevoir. Tey soo waroon jaay sax 500 000 sa stade, 250 000 doo ko jaay, ndax gars yi du leen ko jaral. Mais kon tey jii nii ñun ñoo ngi lancé waat monsieur le maire ci stade bi pour mu gën ñoo jàppale si Guédiawaye FC, ndax moom doomu Guédiawaye la. Yàlla def na lu muy def ba pare, mënul wax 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 ba juddoo Pikine, mënul wax ba juddoo Dakar. Guédiawaye doomu Guédiawaye la. Waaw, moom laa lay wax nii. Kon tey jii nii dañoo war a jàppale bu baax a baax a baax a baax si stade bi nii, pelouse bi lalu, ndax Guédiawaye su amee ndam moom ndamam la. Waaw, loolu laa amul lu ma doon wax quoi.
Merci beaucoup.
Waaw, mooy loolu, jaajëf.